Waa Afrique, déglu leen La Voix du Littoral bi moo ñuy tasal suñuy soxla. Sénégal, déglu leen La Voix du Littoral bi.
Nous sommes toujours à Gorée et nous poursuivons l'émission La Voix du Littoral de la RSI, Radio Sénégal International. Et là, nous avons parlé de l'érosion côtière à Gorée, mais aussi de l'intervention du programme WACA au niveau de Gorée. Et pour parler de l'érosion côtière, nous avons vu qu'on a constaté avec M. Abdoul Wahab Sow, qui a parlé de l'environnement, qui est le point focal de WACA à Gorée, qui a parlé de l'érosion côtière, des zones qui sont concernées par cette érosion côtière, qui a aussi parlé de l'intervention ou bien de la stratégie avec le diagnostic du WACA, qui peut être une solution pour lutter contre cette érosion côtière. Et cette fois-ci, nous allons repartir sur l'île de Gorée pour avoir d'autres intervenants qui vont nous parler de cette dégradation des côtes. Nous poursuivons l'émission, mais ce sera en wolof. C'est pour tout de suite. Ñi ngi fi nag ci Gorée di eggale suñu émission ci Rajo du Littoral bi nga xam ne dañoo doon waxtaanee thématique gu érosion côtière fii ci Gorée, ak tamit lan mooy intervention WACA ak yenn stratégie la WACA jël ngir dimbali ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy waa Gorée ci wàllum érosion côtière bi. Ci loolu nag la ñu fekk fii nga xam ne moom mooy tudd Baye Souley Ly. Baye Souley Ly mi ngi fii moom ci Gorée, yàgg na fi, ay njabootam a ngi fi, mu yàgg fi lool. Ñu fas yéene ko laaj rek wàllum érosion côtière bi fii ci Gorée naka la demee, Baye Souley?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Marème, ñu ngi lay sant bu baax, di la siyaar, di rafetlu émission bi, taxawul taxawaay bi, di siyaare kilifa rajo bi ñëpp, macha Allah. Di wax ne Gorée moom boo ko tuddee rek foo jaar tudd érosion côtière, ndax Gorée comme dafa nekk île, nekk ci biir géej gi, géej gi wër ko, te xam ngeen ne ku xam géej, géej day yëngu. Waaw, géej yëngoom nag du lenn lu dul rek wut yoon, wut yoon, te doole ji mu am kenn mënu koo dégg, dara mënu koo dégg. Yàlla li ñu may chance Gorée sax mooy ay xeer basaltique la, ndax koo xam montagne bi, boo jëlee Gorée partie ouest bi yëpp dafa exposé wu ci océan Atlantique bi, mu nekk digganteem ak Dakar, mu nekk loo xam ne nag lor na Gorée ci domaine yu bëri. Ay kër am nañ fi problème, suñu jàkka ji am na fi problème. Loolu mooy côté ouest bi. Ba ngay dem Ponty ci côté musée bi yëpp dañu exposé ci érosion marine bi. Nga dem côté est bi, même chose, école Mariama Ba miiram daanu na fi, ndax lan? Géej gu am doole di yëngu. Tegete ci aussi ñun amaguñu capacité wu dëgg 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 aar suñu bopp par rapport ak érosion marine, ndax liñ ca waroon def dëgg dëgg defuñu ko ci. Jamono tubaab yi ñoom lu bëri liggéey nañ ko ci wàllu construction ak ci wàllu li ñuy wax, c'est-à-dire waajal sa bopp, xam ne géej gi dina ñëw tôt ou tard. Ñun nag dañoo xaw a sàggan ci loolu ba Yàlla dafa amuñ ci xam-xam daal. Mun naa
Xam nga tey bu ñuy wax ne géej gi dina ñëw, dañ ko war a waajal. Loolu tamit dafa am solo, ndax tey géej bi ngay nekk, parce que ñu ngi nettali sànq ne jàkka ji fi mu nekkoon mi ngi fi, waaye li ko fekk si tey dafa bari, te li ci des tamit pour ndox mi jël ko bareetul. Mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne en général gis nañu changement climatique moo ko indi, waaye tamit war nañ ci jóg ci ay stratégie. Programme WACA nag dafa ñëw ngir jàppale waa Gorée ci li nga xam ne tey jii moom mooy jafe-jafe yi leen érosion côtière di jural. Naka nga gisee programme bi?
Waaw, li ñuy wax rek, quelque chose de malheur est bon. WACA dafa ñëw parce que WACA bu ñëwul dama yaakaar lu baax ci ñun, ndax jàkk ji demoon na ba pare. Jàkk ji 1892 dañ ko tabax, ba wax léegi mu nekk di résister, di résister, di résister. Li fi tubaab bi defoon moo fi nekk ba 2000. Mu ne 2000 ñu commencé am érosion, 2000 la commencé fii. Ablaye bi mu faloo, gouvernement Moustapha Niasse bi mu jiite woon en 2000, ñëpp ñëw nañ fi, l'ensemble du gouvernement ñëw gis situation bi Gorée amoon ci problème, ñu koy waajal, di ko waajal, di ko waajal, ba far mujj bi gën a yokk ba jàkk ji xaw a dem. Donc WACA période bi mu ñëw, vraiment c'est le moment ou jamais. Bu ñëwul moom jàkk dinañ ko ñàkk. Waxuma jàkk ji sax, waaye une partie de l'ouest de Gorée dañ koy ñàkk, ndax fii ñu toog miir boo ko xoolee suñu gannaaw gis nga ko, lii dafa am ñuy jàppale avant WACA di ñëw. Muy lan? Su ma juumul, financement wu dëkk ba leen wala nu mu tuddati waaye Qatar ñoo ñu jàppale ba ñu def lii, mooy cimenté ko, def ci ay xeer, daa tabaxaat mur bi. Mur bi dafa daanoon, miiru jàkk dafa daan complètement, ñu defaraat ko. WACA nag prévoir na moom non seulement def benn genre muraille pour arrêter géej gi, ba pare aménager ci côte bi yëpp ay infrastructures yoo xam ne yi aménagement espace vert loo xam ne dina tax bu nit ñi ñëwee dinañ mën a gën a fonk bërëb bi, ndax bërëb en général am na nu ñu koy defaree ba mu rafet, nit ñi dafa dem da koy jox jëmm, te tax aussi nit ñi gën ko bàyyi xel.
Waaw, ndax Gorée tuuti na tuuti boo xam ne bii lu ci wàññeeku rek day dangereux trop trop, ndax Gorée réyul te mënul yokk, population bi di yokku, ñu soxla infrastructure ci dëkk bi, mënuñu ko am ndax amuñu espace. Kon bu géej gi jëlee lenn ci dëkk bi lekk ko ci rek, catastrophe la. Loolu nag Wakaam moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu leen fay, ndax boo xoolee am na benn carte bu ñu joxoon seen réunion yi. Boo ko xoolee, waxuma côte ouest bi ak est bi rek, même sur la montagne, lépp dem ci littoral bi ci kaw dañ ko prévoir pour fixer baobab bi, fixer dune bi wàcc, sable bi wàcc, fexe aussi sécuriser côte bi ci kaw, parce que ci kaw ku yëg li nga xam ne danger ma nga fa, ndax xale yi dañ fay fo, nit mën naa ñëw par inattention fakkasalu daal daanu ci falaise yi, te autoroute bi dafa yaatu trop. Kon Wakaam bu ñëwee am ci programme taxaw ci lu dul ñu nag di ko souhaité ko la bienvenue et puis di ñaan aussi suñu borom loolu Yàlla jàppandal ko ba mu mun a am.
Waaw, ñu gis ne Baye Souley, fii ci Gorée ñu ngi wax zone yi nga xam ne tey ji érosion côtière bi impacté na ko, mu bokk ci li nga xam ne moom la ñuy wax école Mariama Ba, sànq yaa ngi koy tudd, ñu wax jàkka ji ak yan site tamit ñoom ñooy subir wàllum érosion côtière.
Waaw, fi mu nekk boo xoolee sama gannaaw nii rek, kër gi ñuy wax la maison de Boissy Palais, mooy kër gi nekk fii juste rek, moo topp ci espace bi, palais présidentiel bi, kër gi moo ci topp. Kër googu presque boo xoolee lépp lu nekkoon ci mur bi sa ci géej, géej gi affecté na ko. Nga jàll tuuti avancé fi ñuy wax la batterie de l'ouest, nga xam ne boo ko xoolee benn mur la woon, ay canaux nekkoon ci biir mur bi, géej gi daf ko daaneel complètement ba mu fëtt ba léegi batterie ba amatul sax visite, lépp géej gi yóbbu na ko. Nga avancé romb dem ci fi ñuy wax l'ancien hôpital militaire, ñu koy wax Centrum. Boo xoolee foofu kër yi nekk ci côte bi, kër yi nekk ci muy atelier menuiserie bu Arona Seck, mur bi daf ko bënn, moom mooy jël ay xeer moom en personne di ko fatt di ko raax pour arrêter géej gi côté boobu. Nga continuer dem ci gannaaw, boo demee relais Espadon, mun ñu koy wax palais du commandant en chef, pareil, daf ko mur bi daf géej gi daf ko toj ba daaneel mur bu ndaw bi nekkoon ci biir. Am na genre cave souterrain bu fa nekkoon, ndox mi daf ko envoyé bu dugg ci biir ba foofu kenn mënut fa dem, éliminé nañ ko. Maire bi daal lañ xaw a réhabilité waat, sauvegarder ko, amay xeer nag ci gannaaw ba maire bi moom sauvegarder nañ ko. Nooy gën a avancé nag ba ngay dem Ponty. Ponty moom déjà amoon na trou côté bi nga xam ne fa la courant bi di jógee Dakar jaar Gorée yéeg ci kaw, avant nga fay agsi pax bu mag lañ defoon, moom la wax la place de la libération actuellement. Géej gi daf ko bënnoon complètement mu am pax bu mag, il a fallu que waa UNESCO intervenir, ñu fatt ko, raax ko. Alors ci coup boobu sax laa gisoon ne man personnellement avec benn femme bu ma xamoon bu dëkk benn espagnol, il était temps que ñu organiser benn ce qu'on appelle dialogue intergénérationnel, parce que mag ñi nekkoon Gorée dans les années 50 am na lu ñu dund ñoom ci érosion fii à Gorée, am na lu ñu ci xamoon, am na lu ñu ci expérience. Ma ne donc pourquoi pas ñu créer ce dialogue là, inviter les jeunes de Gorée, inviter leen ñoom mag ñi, ñu toog ñu def échange. Mag ñi expérience bi ñu doon ci érosion ñoom ñu wax ko, xale yi dégg ko. Lan moo doon taxawaay mag ñi fii ci dëkk bi jamono jooju? Amoon nañ ci benn genre comportement bu ñu amoon, daanuñu xaar brèche bu ndaw ba muy nekk brèche bu leen ëpp doole ñu soog ko defar. Lu tuuti bu bënnoon ci géej fi rek, mais mag ñi dañ leen dajale seen moyen ak seen kattan ñëw daal di ko résoudre. Mais jeunes yi léegi dañu xaw a sàggan ci benn côté, ñàkk expérience aussi, amuñu benn xam-xam ci weeru érosion marine, amuñu benn xam-xam ci patrimoine bi nu ñu koy réhabilité ak nu ñuy waajalee yenn yi.
Dafa naka nga gisee tey ji, Baye Souley, li nga xam ne tey ji mooy érosion côtière, pour yow lan mooy indi jafe-jafe yi?
Waaw, mais jafe-jafe yi mooy ñun dañu nekk ci réew moo xam ne nii ci am na domaine yoo xam ne yu spécifique ci wàllu xam-xam, ñi dëkk ci île dañ leen ko waroon a jàngal, former leen ci. Pourquoi même ay bourse ay xale ñu dem jàngi nekk ay ingénieur ci domaine boobu, ndax dafa nekk loo xam ne li mun na yàq àdduna doomu aadama yu bëri, ndax géej gi bu yàq du yàq benn kër, du yàq benn place, toute une façade lay yàq. Loolu nag dafa laaj ñu waajal xale yi ci loolu, ñu am xam-xam bi ba bés bu ñu soxlaa nekk dans des difficultés, ñoom dinañu jóg takk seen digg ak waa dëkk bi, dajale suñu moyen, duñu xaar sa état ñëw, ñu commencé d'abord def le minimum lu ñu mën a gum ci loolu pour defar ko. Mais xam-xam boobu nekk fi, am nañ fi ay Hollandais yi fi ñëw léeg-léeg naan ñu ñoom bu fekkoon ne am nañ autorité ci dëkk bi lii mun nañ ko régler, mais ñun jotewuñu état, munuñ fa àggale ñooñu. Donc daal dañuy ñaan suñu autorités yi ñu jàppale suñu doom yi, ñu jàng xam-xam boo xam ne dina tax ñu mën a aar Ndar, Tëngéej, Bargny, Gorée ak dëkk bépp dëkk bu nekk ci côte te géej gi di ko lekk. Xam-xam la.
Ñu gis ne tamit, Baye Souley, xam nga tey boo nee érosion côtière, bu yàqu-yàqu yi amee surtout fii ci Gorée, jafe-jafe yi dina bari, ndax tey buñ nee Gorée dañuy wax ci wàllum tourisme, buñ nee Gorée tey jii dañuy wax ci wàllum péril plastique. Loolu yëpp tey jii, ndax ku fi ñëw tamit di nga indaale mbuus, di nga am loo ci def, di nga indaale loo lekk, te boo paree di nga ko sànnee. Ñu gis ne loolu yëpp tey jii Waka tamit prévoir na ko Ci projet bi nga xam ne tey jii moom la fas yéenee dimbali ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo dëkk biir Gorée.
Loolu moom WACA daf ci fekk Gorée, parce que Gorée, je pense que mission bi mu gën a réussir mooy la gestion de l'environnement. Am nañ ci équipe depuis 2002, commencé nañ Gorée en propre en vert. Dem nañ ba éduqué nañ population bi ba ci xale yi, ba xale bu ndaw boo ko joxee benn objet bu ndaw, bu ko yoree, bu amee 3 ans day dem ci poubelle dugal ko fa. Gorée foo tourné am na poubelle. Def nañ ci campagne, defaat ci campagne, defaat ci campagne ba léegi.
Ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy visiteurs yi, ñoom ñooy ñëw Gorée.
Xam nga visiteurs yi fi ñëw, boo xoolee ay catégorie la. Tubaab am na une culture de la gestion de l'environnement. Tubaab du sànni, même mégot cigarette bu ko fayee du ko sànni, da koy téye ci loxoom ba am fu mu ko def, du dëgg. Kooku tubaab yi. Ñun africains yi ñoo am problème, ñoo am problème, nekk guñu hauteur boo xam ne war nañu mën a gérer suñu environnement comme ni mu waree, surtout école yi fi ñëw. On reçoit des milliers d'élèves yu fi ñëw par année, amuñu benn culture écologique ci côté boobu, amuñu éducation boobu. Il a fallu que ñun, man personnel, am na association bu tudd Gorée Assistance, dama ci engagé woon ak liaison maritime, ñu jox ma ay bassine, ay natte, ay seau, may dem di recevoir école yi, di leen sensibiliser ci comportement boobu, ne ngir Yàlla, place bi ngeen toog dañ ko bale le matin bu mu set, amul benn papier. Bu ngeen ñëwee fi ngeen toog, lu waay consommé, poubelle la ngi nii, def leen ko ci poubelle bi. Mais malgré dama koy wax léegi, toog enseignants yi toog, à la minute près kenn lekk sànni, c'est devenu culturel, c'est inné, c'est ñoom mënuñu ko, mënul nekk lu automatique rek nga wax ko tey mu jàll tey, mënul nekk, c'est pas possible.
Waaw, loolu nag nga xam ne tey jii waa WACA dañu fas yéene jël ci ay matuwaay, jël campagne boo xam ne dañ ko duppee campagne péril plastique, maanaam su boobaa lépp luy plastique dinañ teg ay stratégie, am nit yoo xam ne tamit teg nañ leen ko ngir mën leen a jàppale ba li ñuy sànni yëpp fu ci nekk ñu war ko dugal. Leneen itam mooy espace vert yi nga xam ne tey jii waa WACA prévoir na ko. Lan mooy sa gis-gis ci li nga xam ne moom mooy programme boobu?
Rafetlu ko rek, rafetlu ko. WACA daal, dama ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moom lu sotti moom la, ñu gën leen a jàppale, ndax WACA, waxuma Sénégal, Afrique yëpp ko soxla, ndax Afrique programme yi mu soxla mooy programme yi mel noonu. Ñun Yàlla daf ñu joxoon nature bu rafet, ci ñëw yàq ko. Ñun dañu mën a dagg garab sans ñu soxla ko. Da ngay gis benn garab nga dagg branche sànni ko. Dañu mën a créer déchets yoo xam ne xamuñu ñu koy def, dañ koy jóor fe def créer ay dépôt. WACA bu ñëwee accompagner commune de Gorée ci programme bi mu tegoon muy système de management environnemental, kooku vraiment mënul lu dul saluer ko. Waaw, ba pare nag di ñaax ñëpp, waaw, di inviter surtout enseignants yi. Gorée laboratoire la war a nekk ci question gestion de l'environnement. École yëpp war nañ fa mën a ñëw di jàng nan la ñuy comporté woo, nan la ñuy lijjantee mbalit, nan lañ koy gérer ba mu amal la njëriñ. Ndax Sénégal, Gorée, ñun am nañ chance, am nañu kii yore Transtech, fii la dëkk, société la yore day transformer plastique. Boo demee Cheikh Khadija, xam nga mos nga fa dem, bàyyi fa xale di toog yëpp plastique la. Te Marie Sanchez, Marie Jo Sanchez moo ko def. Bi mu ko defee may ko école bi, ñu def ko ci école bi, xale di ci toog. Kon xale Gorée yi ñoom xam nañ déjà loolu, xam nañ plastique boo ko jëlee lan nga ko mën a transformer. Gorée am nañ centre de compostage boo xam ne boo fa transporter déchets organiques yi, mun nga ci def compost pour espace vert yi. Kon Gorée am na atout yëpp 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 pour réussir cette mission là. WACA moom dafa ñëw fi mu war a ñëw, nekk patrimoine mondial, ñëpp di fi ñëw. Kon fii dama yaakaar ne mission boobu dara waru ko gën a mën a réussir pour Sénégalais yi ñëw di fi jàng, pour mun ko yël importer, mu nekk lu contagieux ci seen dëkk yi. Boo ñëwee Gorée jàng nu ñuy gérer environnement, jàng set, jàng histoire, jàng comportement, boo ñëwee sa kër am na yaakaar war nga ko contaminer say doom, contaminer ko sa soxna, contaminer ko say bon ak say voisins. Bu yàggee Sénégal dina am changement bu baax a baax, je pense.
Jërëjëf Baye Souley. Bu yàggee tamit wàllum Afrique yëpp la ñuy wax, parce que projet WACA yemul rek fii ci Sénégal, dafay dem Bénin, dafay dem Togo, mi ngi Côte d'Ivoire, mi ngi Sao Tomé Principe, mi ngi Mauritanie, te dafay tamit expandre li nga xam ne tey jii moom mooy activité mi, wéyale ko tamit ci yeneen zone, dina dem Gambie, dina dem Guinée ak yeneen gox. Kon daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lan mooy sa mot de la fin?
Sant Yàlla bu baax rek, di la jaajëfal yow tamit, ndax Afrique mënul dem sans les médias, homme de culture yi, scientifique yi, ci domaine bu nekk nag, ak médias yi ensemble la ñu mën a développer Afrique. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, ñëpp dañoo soxla médias yi pour jàllale message. Éducation bi dañoo soxla médias yi. Waaw, même ñiy def business dañoo soxla médias yi, artistes yi soxla leen, ñëpp leen soxla. Kon yéen mënu ngeen leen jaajëfal leen, di ñaan Yàlla ba ànd bi gën a bëri, gën a yaatu, que journalistes yi aussi gën di def ay investigation ci domaine yi nga xam ne day laal développement. Ndax li nga def nii, du ma ne musu fi am, mais pas de cette façon là. Ak ni nga accompagner WACA ci projet boobu ak Gorée, dafa war a gën a siiw, gën a yaatu, ñëpp xam ko, du dëgg, ak ci yeneen domaines yoo xam ne yaatu na trop pour le développement de ce pays là. Kon jaajëf médias yi, ñi ngi leen di encourager, di leen ñaanal Yàlla. Ñi ngeen nekkal aussi nañ leen gën a jox seen gëdd yéen. Je sais que ci taw bi nga ñëw, mu ngi taw te gisuma leen loo xam ne lii yore nga ko, loolu war a mën a aar yow déjà ak ñi nga àndal. Ah, gis nga ko, war nañu mën a jox gën leen a outillé yéen, ngeen mën a def seen liggéey. Loolu laay ñaax ñi nga xam ne ñooy autorité yore médias yi, di jàppale journalistes yi ñuy liggéey, ndax ay ndaw ngeen te.
Te Sénégal dafa doy waar. Ñi nga xam ne ñoo fi sonn dëgg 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 pour le développement de ce pays là, dañ leen xaw a négliger tuuti. Ñi nga xam ne wax kese la ñuy def, ñu bàyyi leen xel, di leen gën a toppatoo. Te ñooñu dama yaakaar ne wax dafa yomb trop, kii wax di jëf kooko gën a kawe. Te média yi loolu ngeen di def.
Ñu ngi lay jaajëfal, Baye Souley. Ñu lay wax rek nga wax ñu benn mot ci li nga xam ne tey ji mooy rajo Littoral bi nga xam ne waa Waka moo ko créé. Lan nga ñu mën a wax ci rajo du Littoral?
Rajo Littoral moom, li mu leen di wax mooy ngeen wër littoral yëpp, dem dans les îles du Saloum, du dëgg, ndax géej gi dafa wër Sénégal yëpp, dem Joal, topp ko Palmarin ba fa mu yem ba Casamance, ngeen wër ko, jaar côté bii, côté Ndar ba Fouta. Littoral moom da ngeen koy matal ba mu jeex tëpp, yóbbu fa programme Waka bi, yóbbu fa aussi envie nit ñi pour ñu gën a bàyyi xel seen côte yi. Ndax ñun dañuy xëy rek ba géej gi lekk dara, ñu commencé yooyu ci rajo, télé yi. Te pourtant mënoon nañ toog di xool lii yàgg naa yëngu, ñu koy xool, xam ne bu ëllëgee fii la jëm si, lan la ñu mën a def ak kan lañ mën a jokkool, kan lañ mën a tàllal loxo ba mu jàppale ñu ci lii ba du agsi fee. Ndax bu jëlee lii, yoonu jàkka ji kenn dootu fa dem. Noonu littoral bi mel, littoral bi yëpp géej gi nga koy lekk fii ba Saint-Louis. Yéen xam ngeen li xew Guet Ndar, gis ngeen ko, li xew Tëngéej gis ak Bargny. Loolu nag mooy lan? Dañoo toogoon di xaar, di seetaan, comme si géej gi moom du fa mos a yegg si. Ah non, si géej gi day jël yëpp parce que moo ko moom, te moo ëpp ci superficie terre bi. Lii géej gi occupé moo ëpp, te dafa am doole. Waaw, ndax moom fa mu war a jaar dina fa jaar. Kon daal loolu laa leen di dénk, di leen féliciter encore une fois ci seen taxawaay ak seen liggéey, di ñaan aussi Yàlla jàppale leen ba fu ngeen bëgg a yeggale mbir mu yegg fa.
Jërëjëf, Baye Souley.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Afrique, déglu leen La Voix du Littoral bi moo ñuy tasal suñuy soxla. Sénégal, déglu leen La Voix du Littoral bi.